Déggu lislaam jafe na jullit yu bare. Te it lu ñu jàng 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 alquran wala lu ñu jàng jàng xadis rek dégg ki dal di des. Ndax it détail yooyu li ngay xeeb te nga xam ni bu nekkul sa àdduna yàqu. Boo bu sa waa kër xiifee sa jaamu Yàlla yàqu. Bu sa waa kër maree sa jaamu Yàlla yàqu. Bu sa waa kër rafle sa jaamu Yàlla yàqu. Dara nga ci mën. Waaw, ndax Yàlla personnalité koy jaamu. Yàlla personne du ko jaamu, personnalité koy jaamu. Te nag personne bi bu matalewul ay waru garam, personnalité am damm. Te bu personnalité am damm, Yàlla dootul am ku mu waxal. Waaw. Ndax itam yàq gi nga yàq ba mu judd ci nit a nga defar ba juddulu ci lu ëpp la nga am. Waaw, moo lay wan ni jaru ko. Yére it wut ko jarul nga def lu tax ñu teg ci yaram wi lu koy ñaawal. Yére jaru ko, boo ñaawalee sa yaram ba noppi bul soloti yére, parce que li gën a baax yàqu na ba noppi. Defal yaramu neen rek dox ci mbedd mi moo la des.